Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, jumaay Seydi Hadji Malick jaa ngi noonu, yàlla ko Yàlla yeggale ak jàmm ci barke yonent bi. Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, Yàlla def ko mu fekke lépp, jiite nu fi at yu bare bare bare. Ku ne amin, Yàlla nga ci bokk ci barke Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Mbokk yi, mu ngi noonu, foofu la affaire bi toll. Man Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, heure bu ma fi rombee gis lu avancé, ma wan leen ko fii ci jumaay Seydi Hadji Malick. Bu leen fàtte nag jënd ci pins yi, mbaa ngeen bokk ci cotisation yi, ndax Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour nee na ku jënd benn pins participé nga ci jumaay Seydi Hadji Malick ji. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, jumaay Seydi Hadji Malick jaa ngi noonu, yàlla ko Yàlla yeggale ak jàmm ci barke yonent bi. Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, Yàlla def ko mu fekke lépp, jiite nu fi at yu bare bare bare. Ku ne amin, Yàlla nga ci bokk ci barke Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Mbokk yi, mu ngi noonu, foofu la affaire bi toll. Man Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, heure bu ma fi rombee gis lu avancé, ma wan leen ko fii ci jumaay Seydi Hadji Malick. Bu leen fàtte nag jënd ci pins yi, mbaa ngeen bokk ci cotisation yi, ndax Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour nee na ku jënd benn pins participé nga ci jumaay Seydi Hadji Malick ji. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, jumaay Seydi Hadji Malick jaa ngi noonu, yàlla ko Yàlla yeggale ak jàmm ci barke yonent bi. Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, Yàlla def ko mu fekke lépp, jiite nu fi at yu bare bare bare. Ku ne amin, Yàlla nga ci bokk ci barke Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Mbokk yi, mu ngi noonu, foofu la affaire bi toll. Man Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, heure bu ma fi rombee gis lu avancé, ma wan leen ko fii ci jumaay Seydi Hadji Malick. Bu leen fàtte nag jënd ci pins yi, mbaa ngeen bokk ci cotisation yi, ndax Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour nee na ku jënd benn pins participé nga ci jumaay Seydi Hadji Malick ji. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, jumaay Seydi Hadji Malick jaa ngi noonu, yàlla ko Yàlla yeggale ak jàmm ci barke yonent bi. Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, Yàlla def ko mu fekke lépp, jiite nu fi at yu bare bare bare. Ku ne amin, Yàlla nga ci bokk ci barke Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Mbokk yi, mu ngi noonu, foofu la affaire bi toll. Man Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, heure bu ma fi rombee gis lu avancé, ma wan leen ko fii ci jumaay Seydi Hadji Malick. Bu leen fàtte nag jënd ci pins yi, mbaa ngeen bokk ci cotisation yi, ndax Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour nee na ku jënd benn pins participé nga ci jumaay Seydi Hadji Malick ji. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.